لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
Ki may jox kàddu gi mooy Sëriñ Abdul Samad, ki ñu duppee maamam, moom Sëriñ Cheikh Fall Gueye. Bala ma ko jox kàddu gi nag, dinaa sant Sëriñ Muxtaar, ndax kàddu yi mu yëkkati fii, dëgg Yàlla, teg na ko ci taalibe, teg ko ci xam-xam, teg ko ci yar, teg ko ci yitte, teg ko ci yéene. Kër gi, bisub tey bii day benn bis ci yoon wi, mooy anniversaire yoonu murit, bis bi yoonu murit sosoo. Sunu borom taw feexe la Serigne Cheikh Astou Fall mii mu di ko màggal, moom laa njëkk a dégg mu di ko màggal ab cërëma. Yàlla na yàgg. Mu am nag kum ko tuddee, am kum ko darajaale. Kim ko tuddee, dërëm bi dafa delluwaat ci gaal gi rek, ndax Serigne Moustapha Imam lañ ko tuddee, moom sëñ Abdou Khafor, moom sëñ Maam Mor Diarra, magi mag. Njabootam ngi teew, Cheikh Abdoul Bachir mi ngi fi léegi léegi la Serigne Cheikh dem ànd ak njaboot kër gi. Ki nu ko darajaale di soxna Bintu Mbakke, njabootam agsi nañu léegi. Su ma ci tuddee Adja Ngoné dina doy. Kon dañuy dugg ci waxtaane lii, nuyoo na leen ak kilifa yi fi teew.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ففي نظمنا مسالك الجنان في خدمة مطهر الجنان. من سنني خير القديم المصطفى فإنني أقديم بالمصطفى. من سنني خير القديم المصطفى فإنني أقديم بالمصطفى. أقديم إلى دخول الجنة دار القرار والمنى والمنى.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi leen nuyu baax te di leen siyaar te di leen baalu xaq bu baax te sàkk ngeen baal ñu ko. Kon day njëkkante yéen ci waxtu wi lim délégation yi nga xam ne ñoo fi jot a teew ci jamono yi waxtu. Waaw, da di njëkkante waxtu wi lim délégation yi fi jot a teew te bis bi yëkkati leen. Bis bi nag mooy li sëñ bi wax doon wax léegi rek, mooy bis bi nga xam ne nii moom la yoon murid sosu, moo bi Cheikh Adama Gueye jébbalu Serigne Touba, nekk muritam bi njëkk a jébbalu Serigne Touba te jigi yoon wi lool nag, yaakaar naa jigi dut yoon wi. Kon bisimilah. Ñëpp xam na ne bis bi Serigne Moustapha Mbacke imam la nga ko tudde, ñëwoon na fi ci suba ànd ak délégation bu yaatu. Ci guddi gi nag mu xatadi yónni doomam Serigne Bachirou Mbacke imam ak Serigne Cheikh Mbacke imam ak Serigne Omar moom Serigne Sam Mbacke Ndula. Kon délégation boobu ñoo ànd ak Serigne, ñooy délégation Serigne Moustapha imam ak mboolem waa kër gi yëpp rek teew nañ fi. Di nuyu waa kër Serigne Cheikh Astou Fall yi, Serigne Abdou Gora moom Serigne Cheikh Astou Fall teew na fi, ak rakkam Serigne Ibrahima Fall Mbacke moom Serigne Cheikh Astou Fall teew na fi. Mbokki mbaabu yi kenn disul, ndax Serigne ji liggéey moom Serigne Moustapha Waalo teew na fi, su ma juul mi ngi jotaay bi, ak Serigne Cheikh Adama Gueye moom Serigne Moustapha Waalo, Serigne Mohamed Mbacke mi ngi noonu may jàkkaarloo moom Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Mountakha, ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu te wér, ak Serigne Fallou Mbacke Ibnu Serigne Cheikh Absa Kaolack mi ngi jotaay bi, ak Serigne Bassirou Gueye di jëwriñu kër gi moom Serigne Moustapha Mariama Kunta, Moom sëñ Moussa Jama moom sëñ Adama Gueye. Kon nag ñu ngi koy nuyu baax sëñ Bachirou Gueye, ànd ak rakkam sëriñ Moussa Gueye ak sëriñ Moustapha Gueye Mariama Kunta, ak sëriñ Fallou Gueye moom sëriñ Moustapha Gueye Fati Ndiaye moom sëñ Soda Gueye mu mag moom sëriñ Cheikh moom sëñ Mababou Gueye, ànd ak rakkam sëñ Cheikh, ànd ak rakkam sëriñ Soda Gueye. Sëriñ Alxaaji Gueye teew na fi moom sëriñ Moustapha Gueye jëm weli moom sëriñ Magay Jëm moom Cheikh Adama Gueye, sëriñ Moustapha Gueye jëm weli ak sëñ Cheikh Fall Gueye mii di borom ëtt bi ñu bokk lépp. Kon nag sëñ Fall, sëñ Alxaaji Gueye, ñu ngi lay nuyu bu baax yaak sa rakk yi nga àndal yépp. Sëriñ Saalihu Gueye moom sëriñ Modou Gueye xalifab Cheikh Adama Gueye, ànd rakkam sëriñ Modou Gueye moom sëriñ Modou Gueye moom xalifab Cheikh Adama. Kon nag sëriñ Saalihu ak sëriñ Modou ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaar, di ñaan sëriñ Modou Gueye xalifatul xaam su borom yàggal ko fi te ànd ko wér ci barke sëriñ Adama Gueye. Ak waa daayira sët sëriñ Bachirou Gueye kenn desul, waa daayira sët sëriñ Bachirou Gueye teew nañ fi. Sëriñ Mbacke Ndiaye Golbe ak rakkam sëriñ Mbaye Ndiaye ñu ngi ci jotaay bi, ñu ngi leen nuyu baax te di leen siyaar. Sëriñ Cheikh Ndiol Gueye général Cheikh Adama Gueye teewal fi njaboot sëriñ Abdou Samad Gueye yëpp, ànd ak rakkam. Xam naa ne dina xaw a jafe pour ñu lim délégation bi yëpp, waaye daal mboolem njaboot sëriñ Abdou Samad Gueye rek ñu ngi ci jotaay bi. Sëriñ Abdoulahi Gueye, sëriñ Abdoulahi Gueye ibnu sëriñ Moustapha Gueye Daara, sëriñ Abdoulahi te ñu gën ko xam sëriñ Baye Abdou, ànd ak rakkam sëriñ Alhaaji Gueye bàyyi ko fee ci Jurbel. Bàyyi ko Jurbel, sëñ Mbàkke, sëñ Cheikh Mbàkke mi ngi ma yëgal léegi ne ma jàng na 60 kaamil ak juróom-ñaar. Kon loolu bis bi moom mën na ne solo si moom mën na sëkk, ndax nee na jàng na fi 60 kaamil ak juróom-ñaar. Xam nga loolu moom xëjul sax ci àdduna. Kon nag ñi leen sant bu baax, di sant sëñ Moustapha Gueye bu baax, ñaan Yàlla yàggal ko fi bu baax ci suñu kanam. Ak waa daayiratu Miftahul Muna bi ñu doog a dugg, mooy daayira bi doon jàng léegi dëkk ci koñ bi, seen taxawaay rafet lool. Ah, mi ngoog sëñ ba Sàmb guddi ajum ko jot dañ fi jàng. Kon nag ñu ngi leen nuyu baax waa daayira Miftahul Muna bi yëpp, ak waa daayira li jël bi kulli xayri, ñu ngi leen nuyu baax, ñu ngi ci jotaay bi. Ak waa daayira Tawfeex soppi sëñ Fallu, waxukaay gii ma waxee ñoo ko fi indi. Kon nag waa daayira soppi sëñ Fallu ñu ngi leen nuyu baax te di leen siyaar. Ak sëriñ Saalihu Gueye ibnu sëñ Daam Gueye Mbaabu teew na ci jotaay bi. Ñu ñëw suñu mbokk soxna yi, soxna Xadi Gueye te ñu gën ko am soxna Xadi Ndaw moom sëriñ Seex Ceeg Gueye mi ngi ci jotaay bi, ak sëriñ Bachirou Fall jiite délégation bi bàyyi ko kër soxna Bintu Mbàkke. Xam naa ne sëñ Abdou Lahad Gueye buy ñëw ci sant kàddu yi dina leen ci bàyyi xel baax a baax. Sëriñ Bachirou Fall moo ci ànd ak soxna Ajratu Ngoone Diop bint soxna Bintu Mbàkke, ak soxna Xawa Gueye bint soxna Bintu Mbàkke, ak soxna Mooto Diop, ak soxna Xawa Jang, ak soxna Maam Fa, ak soxna Maam Mbàkke Gueye, soxna Maam Mbàkke Gueye, soxna Maam Mbàkke Gueye bintu sëriñ Xamdi Gueye di rakk ci soxna Ndey Faatu Gueye mii di liggéey ci kër gi. Ak waa daairatu saxaadatu daarayni, ñoom tamit bokkoon ci ñi teew ci jotaay bi. Xam naa mel ne délégation boobu ñoo fi teewoon ci li jotoo yegg seegun. Sëriñ Xaadim Gueye mooy dugg si noonu. Kon sëriñ Bass Samb dama lay bàyyi sëriñ Xaadim rek, bu ko defee xam naa di ngeen ma ne li may dolli daal mooy di leen fàttali màggalu Mbàkke Kajoor gi am 4 fan ci weeru Korite. Sëriñ Bass Samb, bëgg naa nga fàttali ko mbooloo mi baax a baax, ndax amuñu lu dul sëriñ Adama Gueye. Kon nag bi ñu defal sëriñ Adama Gueye te sëriñ Tuubaa jóge woon waree sànna ñëw Mbàkke Kajoor seete baayam ba sëriñ Mbàkke Kajoor, ñëwaat seeti sëriñ Adama Gueye mi nga xam ne bi muy dem ci tukki bi da ko bàyyi woon, bi muy dem ci tukki bi da ko bàyyi woon ci ginnaawam. Bi mu ñëwaatee fekk sëriñ Adama Gueye noppal ñu denc ko Mbàkke Kajoor. Bis boobu mu ñëwaat Mbàkke di seet sëriñ Adama Gueye ñëw ci barabam ba, bis boobu la ñuy fàttaliku mu 4 fani Korite. Kon nag sëriñ Basiru Samb, ñu ngi lay digal nga fàttaliku mbooloo mi baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Jërë ngeen jëf.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi ak ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, koy ñaanal Yàlla tabaraka wa taala fan wu gudd ànd ak wér, ba li mu bëgg a liggéey ci yoonu murit yépp ànd kook taalibe yépp. Di ñaanal tamit alxalifatul am muy sëriñ Cheikh Jëmb Fall, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla may ko wér ak kattan, li mu bëgg a liggéey ci yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin mu àggale ko lépp ak yéeneem. Di nuyu tamit mboolem kilifa yi fi teew yépp, di Wax ci kàddu Cheikh Mouhamadul Moustapha Imam Ibnu Cheikh Mouhamadul Ibnu Cheikh Abdul Khafour, Abdul Khafour Ibnu Mamour Diarra Borom Sam. Cheikh Mouhamadul Moustapha Imam mi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di sant bu baax a baax a baax a baax. Ñu ñuy wax ci kàddoom boole ñoog Cheikh Mouhamadul Bachir ñi di taawam di léppam, teew ci jataay bi jot li fi ay kàddoom. Nee na mi ngi leen di sant bu baax, di am mbégte ci bis bi, ndax kii nga xam ne ñoo ko tuddee bis bi, waajuram wii nekk ci biir, dañoo bokk lépp, bokk Cheikh Mouhamadul Bachir, yoroo ci keppaaram, bokk tamit ci lépp loo xam ne ngërëm la ak liggéey ci Serigne Touba, bokk jëmuwaay tamit. Nee na kon loolu mbégte mu rëy rëy la ci am. Mu ne rawatina nag moom moo waxal ne moom ne mag ñi nga xamee ne dañoo àndoon ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, doon ñoo xam ne moom daf leen a bëggal boppam ci xolam. Ku mel ni ki nga xamee ne moom la ñu defal anniversaire bu rëy bi, muy Cheikh Adama Guèye ak Sëriñ Massamba Diop Sam ak mag ñooñu nga xamee ne ñoo daroon Sëriñ Touba. Nee na moom dafa ñooñu dañu tàbbi ci xolam ngir doxin wi ñuy dox ci pas-pas bu ñu am ci yoonu murit, muy pas-pas bu rëy rëy boo xam ne li ñu wax ne Cheikh Adama Guèye, maam Cheikh Ibrahima Fall, bi muy wër Serigne Touba, yaakaar naa mooy tegtal bi gën a rëy fi mu ko fekk ba mu joxoñ ko sëriñ bi mu àgg ci moom. Mu ne ñooña moom, Sëriñ Moustapha Imam nee na ñooña ab royukaay lañ ci moom, daf leen def seen xol pour am yëg-yëg bu baax a baax a baax ci doxin wu mel noonu. Kon nee na loolu mi ngi ci am mbégte bu baax a baax, rawatina kër gi ni mu jaxasoo ak ñoom ak li mu bokk ak ñoom ci lépp. Nee na tamit mi ngi nuyu tamit ñi nga xamee ne ñoo fi sëti Cheikh Mouhamadul Bachir fi ñëwoon, mi ngi leen di jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax, te xam ne bis bi moo ñoo ñoom ñoo ko bokk, ndax bis bi bisam la. Nee na mi ngi ci am mbégte bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax nee na lii yoonu murit li ko sos, kon référence bi ci gën a rëy muy kii ñuy defal anniversaire, muy Cheikh Adama Guèye, ndax moom pas-pasam ak tolluwaayam ci diine yi lislaam, ci bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, moo ko booleeg Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ba mu jël boppam jébbal ko Serigne Touba. Nee na Serigne Massamba Diop Sam tamit noonu la doxe woon, maam Cheikh Ibrahima Fall tamit noonu la doxe woon. Ci Moussa Imam nee na moom ñooñu mooy référence bu rëy rëy li tàbbi ci xolam. Mag ñooñu dafa am mbégte si ñoom bu baax a baax, daf leen a bëgg, sopp leen, ba tax na référence bu rëy rëy la ci ñoom, ndax nee na loolu moom dafa tàbbi ci xolam bu baax a baax. Te ku ko xam tamit xam ne doxin woowu lay doxin, muy doxin woowu lay doxee, muy pas-pas boobu ci yoonu murit. Nee na kon mi ngi am mbégte bu baax, di leen sant, di ñaan Yàlla tabaraka wa taala lépp luñ fi taataan ci ay xéewal, ñu ngi koy delloowaat ci mag ñooñu, Yàlla defal leen taas leen seen barke. Liñ ci gën a dolliwaat mooy yoonu murit yoonu lislaam la, te lislaam dafa nekkoon circonstance yu rëy rëy, te guddi gi nga xamee ne mooy anniversaire bi moo doonoon bis boo xamee ne bis bu rëy, symbole bu rëy rëy ci islam la, muy xaswatul badril kubra, muy jàmbaar yu rëy rëy nga xam ne seen pas-pas moo leen àggale fenn fi, ndax 313 bu ñu attaqué ba gañee lim bu toll ni 1000, kon loolu pas-pas bu rëy rëy la. Weer wi nag lépp di ay ngëneel, ndax ci la xaswatul badar am, ci la laylatul xadr am guddi gi, Ci la alxuraan wàcc. Kon ñetti symbole yooyu rek, buñ ko delloowaatee ci jàmbaar ju mel ñi nga xamee ne mooy anniversaire muy Cheikh Adama Gueye, kon yeyoo na loolu lépp ci pas-pasu diine. Te xaswatul Badar, xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, biñ demee ba yéefar yi taxaw, jullit yi taxaw, yonent sallallahu alayhi wa sallam def na leen: bu kenn génne xeej, bu kenn génne jaasi, toog taxaw leen déglu sama ndigal. Mu toog ab diir, jël suuf, ñaan salami si ñaan, sànni ko ci kaw jaww ji, ne leen attaqué leen. Bañ attaqué ñoom yéefar ya, gisuñu sax kanam yi jullit ya ñañ war a jàkkaarloo, moo tax ñoom ñu gañe leen ngir pas-pas boobu. Yoon salaa salaam delluwaat fa mu nekkoon, di tudd Yàlla, di sabbal Yàlla, di wax yaa xayyu yaa xayuum, di ñaan ñaan googu ba ñu am ngan, maanaam ngañaay lu rëy loolu. Yàlla indi ko ci Alxuraan ne: wa kam min fi'atin xalilatin xalabat fi'atan kasira bi isnillah. Kon loolu guddi gu rëy rëy la, lii symbole lu rëy rëy la. Li ci des nag mooy ñu gën a soññaat suñu bopp ci pas-pas, ci ragal Yàlla, ci wàccewaat suñu bopp, ndax mag ñi dañ fi bàyyi symbole bu rëy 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 rëy. Dañ daan laxas, soxlawuñu alal, soxlawuñu dara, waaye ngërëm lañ soxla woon. Te ki ngeen tudde bis bi, xam ngeen ne am na ngërëm bu rëy rëy, ndax Cheikh Mouhamadul Bachir ku am ngërëmam, am ngërëmal Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké, am ngërëmal sëñ Abdou Khafour. Kon loolu symbole la ci yoonu murid dëgg-dëgg. Ku ko gis xam ne léppi oyofaayam, léppi makaarimul axlaax mi ngi koy doxee moom Cheikh Mouhamadul Moustapha imam. Kon nag loolu kooku royukaay bu rëy rëy la, référence bu rëy rëy la. Moo tax moom tamit mag ñi niñ daan doxe ci jamonoy Serigne Touba, mu am namte boobu di roy ci ñoom. Kon royukaay dafa am solo, roy. Ndax li ñu waxoon ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, waaye lan lañ daan roy ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam? Mooy ay jikko yu baax, oyofal sa bopp, dund ci makaarimul axlaaq. Ndax Yàlla tabaraka wa taala moo ko waxoon ne ko innama bu'istu li utammima makaarimul axlaaq, dañ la wàcce ngir nga mottali jikko yu rafet. Kon nag ñoom seen melokaan yooyu ñu meloon, bëggoon Serigne Touba, jël seen lépp wàcce seen bopp ngir di sàkku ngërëm. Te nag ngërëm ni ngay def dem di liggéeyi ba am alal, di ca dardar, di ca sonn, boo ko sonnee ci wut ngërëm da nga ko am. Te ngërëm ku ko xas am nag da nga am lépp. Li ustaas yi wax léegi, ñu ngi leen di sant bu baax, seen conférence bi rafet, ñu ngi leen di sant Yàlla bu baax a baax. Waxtaan nañ fi waxtaan wu rëy rëy. Kon ñun war nañu am fu ñu delloowaat suñu bopp, ndax mag ñi dañu fi bàyyil symbole boo xam ne suñu lépp dañ koo jagal, wan ñu fi ñu war a jaar pour mën a am, mën a àgg ci léppi àdduna ak àllaaxira. Ndax kii ñu yaakaar muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, koo xam ne yoon wi leeral na ko ba mu leer, fàkk ne dind na lépp loo xam ne pakk la. Kon wallahi ku fa jaar nag, boo fa waccee dara rek, yow na nga seetaal sa jëmm bu baax. Waxuma la mag ñi nga xamee ne ñoo nekkoon ci boom ci ñoom, ndax am na si ñoo xam ne dañ koy jëfal, te ñu xam ne yoonu murit jëf nag moo ci am solo, jëf, waaye du waxi kese nag. Kenn ku ne war nga laxasaay di jëf, xawlan wa fi'lan, di ko jëfee, di ko waxe, ngir bëgg sëriñ bi nga bëgg. Ndax Sëriñ Tuubaa moom bi mu waxee ne Tuubaa li abdin muridin saarixin lahuman bi xidmatin la wax, aw bi xubbin aw hadiyati. Ñett yooyu terme yooyu la ko tënk. Xidma mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Wax na ko ne inna lasina saara'u fi xidmati fa lahumu diyaar wasal jannati. Waxaat ne waqdi xawaaija lasina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu. Kon xidma lu am solo la, mooy liggéeyal sa bopp, liggéeyal Yàlla, am royukaay boo xam ne da nga jël sa bopp jébbal ko foofa, ndax yoon wi loolu moo koy doxal, jëf. Kon nag jëf ji am na solo bu baax a baax a baax a baax. Ñi ñuy topp tamit, Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne na ngeen fexe ba ñi leen di topp ak yéen ñi ñuy topp, bu ñu toppee seeni tànk, bu leen leen won lenn lu dul Yàlla, ndax lu ngeen leen won lu dul Yàlla rek, doxin wa day sooxe. Kon kilifa gu ñuy topp ku ne, la ñuy xool ci yow ci doxalin, nañ sa gis Yàllay kese. Suñ ko ca gisee rek, seen lépp dana jag.
Waaye loo won nit ñi lu dul Yàlla, ñu bàyyi la fa, won la gannaaw, ndax loolu amul solo. Ndax àdduna moom, li fi am solo, li fi Sëriñ Tuubaa bàyyi woon, nga xam ne doxin wi mu daan dox léppam ci Yàlla ak ci Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ci la ko defoon. Li ko indi woon mooy loolu. Ndax wax na ko bu baax ci ay bayit yu bari bari: lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu l garraaru wa inni ahmadu. Wax na tamit ba muy wax ne gaaw leen daw ci sàkku ji ci ñu baax ñi ngëneel. Booba ba mu koy wax tamit dafa wax ñu baax ñi, yonent yi ak saxaaba yi ak ñi ko toppoon. Ndax dafa wax ne wal fadlu inda rasulillahi xaraaru raamal waraa nay la fadla musriina lahu. Waaye waraa jooju dafa am nu ñu koy firee, mooy yonent yi la waxoon, ñu baax ñi, daw leen sàkku ji, ndax fi ngeen di sàkku ji ma nga ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kon nag ñii nga xamee ne ñoom la ñuy defal anniversaire, muy Cheikh Adama Gueye, mag ñi toppoon Serigne Touba, dañoo bàyyi woon seen lépp ngir sàkku ngërëm. Te xam ngeen ne ngërëm neexul, ndax ay coono nga fay jànkonteel, ñu ne la tarbiya, ndax tarbiya moo am solo, tarbiyatu nafs, ndax dañ lay tarbiya, tarxiya la, tasfiya la. Tarbiya nag mooy yar la sa jëmm yépp, soog laa tasfiya, sa jëmm mën a sell, doo xool lu neexul Yàlla, doo ko wax, doo ko jëfe, lépp da nga koy teg ci siraatal mustaqim. Soog laa tarxiya nag, nga soog a àgg ci jëmmi Yàlla, nga xam ne sa doxi nag lépp doo soxla lu Yàlla. Gis nga Omar ibnul Xattaab, ay Ousmane, saxaaba yu kenn ku ne jël nga sa alal jox ko Rasulullah. Ay Abu Bakar mi nga xamee ni moom moo njëkk a gëm Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, keroog ba muy joxee bàyyiwut dara, daa buub joxe léppam ba mu jeex tàkk, te ku bëri woon alal la, lam dese mooy mbàjj moom tarax laay woon. Wallaay, ndax gis nga mag ñi noonu lañ doon jëfe, ñoom dañoo jëloon seen lépp joxe ko, desewuñ dara. Kon nag sëriñ bi Moustapha Imam moom nee na moom lii def ci am mbégte. Ñi muy roy dëgg-dëgg mooy mag ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa, ñoom doxin woowu ci lay dox, mooy doxinu Cheikh Adama Gueye, doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina, mooy jëf ci yoonu murid. Li sëriñ bi bëgg nga nekk sa saa su nekk am référence boo xam ne da nga ko teg sa jëmm, liggéeyal Sëriñ Touba, liggéeyal Cheikh Mouhamad Mountakha bi nga xamee ne symbole la ci yoonu l'islam dëgg-dëgg, ndax yàgg naa jëf, yàgg na tamit gëstu tamit ci xam-xam. Te li waa ji wax, ndaw ñi nañ leen jëmbataat, ñu xamaat l'islam dëgg-dëgg, ndax toolub l'islam mooy ragal Yàlla. Waykat dafa na waxrus usula tuqaa ma dumta mujtahidan waalam bi annaka baada al mawti laaqiha. Na nga bay toolub l'islam, toolub ragal Yàlla, soo ko bayul doo góob dara. Mag ñi toolub ragal Yàlla la ñu bayoon, moo tax ñu am lii tey. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax, di sant tamit kii nga xam ne moo ko tudde bis bi, ndax waajuram ak moom dañoo bokkoon lépp ci Cheikh Mouhamadul Bachir, nekkandoo fa, defandoo fa lépp. Ba tey ànd boobu moo nekk seeni xol ba lii lépp tàbbi ci biir kër gi. Nee na mi ngi ñaan ci Yàlla tabaraka wa taala, lépp luñ fi jàng ci alxuraan ak xasida ak waxtaan ko fi lépp, Yàlla na ko Yàlla jotale ci yool bi moom Cheikh Adama Guèye ak ñam fa fekk, ñu fekk ñëpp, njaboot gi Yàlla defal leen jàmm. Mi ngi nuyu tamit góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak ñi mu bokkal Cheikh Mouhamadou Bachir, mi ngi leen di jox wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax. Di ñaanal tamit Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te ànd ak wér. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Asalaamualeykum bokki taalibe yi fi ne. Asalaamualeykum sun sang yu baax yi nga xamee ni moom lañ fekk ci tànt bi, muy waa kër Serigne Bamba ak waa kër Cheikh Mor Diarra. Ñoo ngi leen di siyaare Mbakke, di ñaan ci sunu borom Yàlla guddal seen fan tam ànd ko wér. Di ñaan it ci barkeb Xaadimu Rasuul, Sëriñ Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, sama turandoo, ibnu Xaadimu Rasuul, Yàlla sama borom yàggal ko fi lool tam ànd ko wér, te ñun ñëpp ñu fekk ko ba lépp loo xamee ni yéen na ko liggéeyal Sëriñ Bamba ci njaboot gi ak ci taalibe yi, mu def ko na mu ko bëggee ci barke borom Touba. Asalaamaaleykum Sëriñ Cheikh Gueye mi nga xam ne Yàlla sama borom dogal na bés bu rëy bii nga xamee ni moom la ñuy màggal, Yàlla sama borom jaarale ko ci sa loxo, Yàlla na nga ko yàgg a woote ci barke borom Touba.
Barke Cheikh Adama Gueye sa maam ju baax ji. Nun ñi nga xam ne Yàlla sama borom baaxe nañu ba tant bii ñu bokk ci, danoo war a wax alhamdulillahi rabbil alamina, ndaxte ndaje kat bari bokkut. Yàlla sama borom sàkk na yeneeni mbindéef yoo xam ne ña nga ca yeneeni ndaje. Nun nag ndokk bi nga xam ne Yàlla sama borom danoo tànn ñu bokk ci ndaje yi nga xamee ni mooy ndaje yi Serigne Bamba yi, nun yooyu rek la ñuy ne. Te ndaje bii, ndaje yi Serigne Touba Mbakke moom, ndaje bii da cee bokk, ndax Serigne Adama Gueye lan tàntal di waxtaan ci moom. Kon nag jërëjëf Yàlla sama borom bi nga nu boolee ci tànt bii. Boobu déwén bi Yàlla nañ ko fekkee ak booy déwén naa taataati jéeg bi tam ànd ak wér-gu-yaram. Ki nga xamee ne nag moom laa àndal muy Ajaratu Ngoone Jóob, mu baax mu gore mii, mu bëgg lu baax lool. Ma ànd ak moom, mu fab kàddu gi nga xamee ni moom laa bëgg a wax, mu jubee ceeg rakkam yépp nag. Soxna Ndey Mbakke rakkam, ñoo bokk benn ndey. Soxna maa Awa Guèye mii dend ak moom, ak soxna Tuuti mii rakkam, ak sëñ Taala Fall moom Cheikh Fall Baye bu góor mi seen càmmiñ. Ñoo ñëpp danoo waxtaan tënk seen kaddu, muy kaddu cant, kaddu goo xam ne dañ cee ànd ak mbégte, di ñaanal si Cheikh Guèye mii nga xamee ni moo dara jaale seen ndey ji soxna Bintu Mbàkke bés bii. Ñoom de nee nan sëñ Cheikh, ñi ngi lay ñaanal sa barke maam, lépp loo sémb Yàlla na àgg ak jàmm, loo mën ren bu déwénee Yàlla na nga mën lu ko ëpp. Nee na nag mënuñu laa fay, ndax ñoom amuñu lu seen ndey ji. Seen ndey ji boo tuddee, bu fekkee ne dangaa tuddee bés bi sëñ Moustapha imam moom sëñ Abdou Xóor moom Cheikh Mor Diarra, amu ci kenn koo ci teg kul seen ndey ji nga dara jaale ko bis bi, ñoom de mënuñu laa fay. Bëgg nañ ci lool, seen xol sedd na ci lool. Bu fekkoon ni àddina ak li ci biiram am nan ko, kon doo def dara, lépp dañ koy def. Waaye nag ginnaaw amuñu àddina ak li ci biiram te am seen asaka yi yéene, ambulong bii ma yore ñi nga la koy jox Guèye, waaye nag asaka yi seen yéene rek la. Waaw, joxal ma ko sëñ bi. Waaw, seen asaka yéene la ak di la ñaanal Yàlla, Yàlla guddal saw fan. Sant nan la, gërëm nan la. Waaye li nga def day Guèye, ci ni ma la gise day, xëy na tur tànk lan lay wooye de, waaye jëfoo jëfi tur tànk de, jëfi mag ña de nga jëf, jëfi mag ña rek nga jëf. Ndax surtout sëñ Mor Jaara bii nga xamee ni moom nga tudde bis bi, nga teg ci soxna Bintu Mbàkke mii, lépp di ren, ndax sëriñ Mbàkke Maaram de kenn rek la, ñoo ko bokk. Soxna Bintu Mbàkke mi nga dara jaare bis bii, sëriñ Bàcc Mbàkke la baayam tudd. Sëriñ Bàcc Mbàkke mi baayam, Ibra Absa la baayam tudd. Ibra Absa Amadou Jee ko jur. Amadou Jee Ibra woo ñàng siin ba sëriñ Mbàkke Maaram sëriñ Tijaan yeeg murit yi. Soxna Bintu Mbàkke mii nga tudde bis bi, sëriñ Bàcc Mbàkke Masamba la baayam tudd. Ibra Absa la baayam tudd, Mët Jee la baayam tudd. Mët Jee, Awa Jee, Seynabu Jee ñoo bokk ndey ak baay. Ibrahima Awa Ñang la ñuy woyu seen baay, mbokk nem soxna Mbàkke Awa Ñang ak maam Asta Mbàkke Awa Ñang ak soxna Xëri Mbàkke Awa Ñang, sëriñ Mbàkke Maaram mi meññ Tijaan yi, meññ murit yi. Sëriñ Mbàkke Maaram moom dafa dëkkoo Awa Ñang, am ci Ibrahima Awa Ñang, soxna Mbàkke Awa Ñang, maam Asta Mbàkke Awa Ñang ak soxna Xëri Mbàkke Awa Ñang ñoo bokk ndey ak baay, sëriñ Mbàkke Maaram yi seen baay. Sëriñ Mbàkke Maaram maam ni doyliwu ma dëkkoo jigéen ju sell ju ñuy wax Farimata Sekk, am ci Ahmadu Farimata ak Kenn Farimata, ñoo bokk ndey ak baay, sëriñ Mbàkke Maaram yi seen baay. Sëriñ Mbàkke Maaram maam ni doyliwu ma dëkkoo soxna Xëri Jóob, am ci Ahmadu Xëri Jóob. Sëriñ Mbàkke Maaram maam ni doyliwu ma dëkkoo Farimata Sekk, am ci Ahmadu Farimata ak Kenn Farimata, ñoo bokk ndey ak baay, sëriñ Mbàkke Maaram yi seen baay. Sëriñ Mbàkke Maaram maam ni doyliwu ma dëkkoo Aysa Dem, am ca Balla Aysa càmñil Faati Mbàkke, ñoo bokk ndey ak baay, sëriñ Mbàkke Maaram yi seen baay. Sëriñ Mbàkke Maaram maam ni doyliwu ma dëkkoo soxna Mbay, am ca maa Abdou Soxna Mbay. Maa Abdou Soxna Mbay moomee moo jur Asta Mbàkke mi jur Abdou Sekk, Yaay Serigne Moussa Ka werekaanu Serigne Touba. Soxna Bintu Mbàkke mooy mbokkum Sénégal gépp. Bi mu bokkee ak ñi fi gën, daa faboon lépp nag jënde ko doon taalibe Serigne Bamba. Mission yi nga xam ne Yàlla sama borom da koo dogal mu daan ko def ci kër gu mas a dem, day woyof, nangoo jaamu boroomam, dégg ndigalal sëriñam, roy ca mag ña, ndax la mag ña daan def bay am lu baax, gone tey buñ ko royee rek am lu baax. Ba kër gu mas a dem, mission am fa, loolu rek la fa nekke. Ba nekku ci sëñ Bassirou Guèye, ba yow mii di doomam nga xemmem ko, waaye fu masaa demit nii mu def ci sëñ Bassirou Guèye rek, foofu lay dem foofa. Kon lu mu am Yàlla na barkeel. Nga xemmem jëfam, xemmem ak taalibeem, xemmem ak baaxam, yéene ko bés bi di ko dara jaare. Yàlla na la Yàlla fay Guèye ci barke Serigne Touba. Sëñ Mbàkke Maram maam dafa dëkkoo Farimata Seck, am ci Ahmadou Farimata ak Ceerno Farimata, ñu bokk ndey ak baay. Ceerno Farimata moo dëkkoo jigéen ju ñuy wax Joosi Seck, am ci Mati Joosi ak Moor Joosi ak Moodu Joosi, ñu bokk ndey ak baay. Mati Joosi lan dégg tam si démb bu naa bâche, mu am ca tam si démb xuré ñu dénk faa wàdd wele, mu am ci Alaaji Malick Si, Baye Mbay Si, Abdou Aziz ak Mansour ak Abib. Foofu la bokkee ak Tijaan yi. Fi mu bokkee murid yomb naa lijjanti. Sëñ Mbàkke Maram am dafa dëkkoo jigéen ju wax Aysa Dem, anta Balla Aysa càmñil Faati Mbàkke, ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ Mbàkke Maram yi seen baay Balla Aysa nag moo dem dëkk bu ñu wax Nja, fekk fa ñetti jigéen, Anta Sali Kan ak Soxna Géey Kan ak Binta Kan. Ñu dëkk Anta Sali Kan moo am ca Momar Anta Sali. Momar Sali màgg, ñu dégg ko njiite jigéen Soxna Jaatillaahi. Soxna Jaatillaahi ak Mati Buso ak Xujja Buso ñoo bokk ndey ba ak Sëriñ Buso bi. Aysa Mbàkke la seen yaay tudd Ahmadu Suuf, mbokk na sa soxna sëñ Mbàkke Maram meen Tijaan yeeg murid yi. Waaye ma Buso Awa Mbaay la ne woyu seen baay sérif la. Ma Buso Awa Mbaay ma tabara baayam sérif la. Ma tabara Amad Ali baayam sérif la. Amad Ali sérif la. Sidi Ali sérif la. Bokar Ali sérif la. Aliou seen baay sérif la. Aliou Ousmane baayam sérif la. Ousmane Ibrahima baayam sérif la. Ibrahima Ismaël baayam sérif la. Cal da nga ko dopp ci Fatou Bintu yaa Rasulullaay. Asana Oseni mooy seen maam. Sérif ngeen ci yott bi salaatu wasallam di sët ci Sëriñ Bamba. Soxna jaar te dégg Xaadim Muur si balay sëñ Mbàkke Maram moom Cheikh Mor Diarra Gonjo ba ku ko liggéeyal ñeent lay fay, Yàllaa lay fay, yonent bi fay la, Cheikh Mor Diarra fay, Sëriñ Bamba fay la. Bàyyi sëñ Abdou Khafour, bàyyi sëñ Moustapha mi nga dara jaali bi mi nga tudde bés bi. Xaadim Rasul ñu dénk Faati Mudu maam Soxna Fall ndekk ne ay station ko dubbe fari awan yaay moroon doro mu am ci bas Faati Mudu sama turandoo. Sama turandoo boo ko masaani maa la ma xam lu mu lay toon danaa la maa la man maa la raw. Nga ne lu waral lool? Mu ne Xaadimu Rasul la sama baay tudd, Njag isi jéy mooy saa maam. Am naa wilaaya ak borom Tuubaa ba ma doy, laq naa barke ma tàndu bi sambi saa maam. Sénégal yëbbu ma l'islam jëmmoo doom yu ma jur yar ñan bàyyi sëñ Muntaxa xalif général des mourides, bàyyi sëñ Moustapha Bassirou. Xaadimu Rasuul, Xaadimu Musi balaay sëñ Mbàkke Mar ah sa soxna Bintu Mbàkke, borom day baaxe, borom bàyyi baaxe, borom maam yi Moussa am di xarit maam sa bàyyi ngi Daaru Xuddoos, Aminata lay am tudd xarit maam Aminata Xuj Kumba jaay la kay farma sa war jaan penn faal kooku Xaadimu Rasuul la bàyyam tudd. Bas Faati mu doon sa bàyyi ngi ci pinc boppam moom laay tudd. Kon xarit ma ci mbéy mbay xarit Samba xarit jag ma Samba xarit jax te mun dumbe xarit jag ma Samba faaxu ja maama tàndu bi Samba kooku Xaadimu Rasuul lay bàyyam. Am nga bàyyi Cheikh Abdou sama teejeeg ba Xaadimu Rasuul, Xaadimu bun siri ba balaay si biri Sëriñ Mbàkke Maaram sa baay dégg nga maam falaw ba sa jaxare ba càmñil Marima Kuta Xaadimu yaakaar jaam ñi Xaadimu mun si balaay si bi sëñ Mbàkke Maaram. Ah soxna Bintu Mbàkke mi nga dara jaale bis bi day mook sëñ Moustapha ah juumoo de sëñ Mbàkke Maaram kenn la. Kon nag Yàlla na ci barkeb Sëriñ Tuubaa wàcc, barkeb Xaadimu Rasuul wàcc. Képp koo xamee ni ñëw nga fii, jéego boo jéego di dellu, Yàlla nañ la ko bindal ay tuyaaba, Yàlla nañ la koy faxasal dégg nga maam ay bakkaar yoo fi indaale ci barke Serigne Touba, barke Xaadimu Rasuul, barke Cheikh Mor Diallo.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.